Di waxtaan si fii ci réewum Sénégal. Vox Populi daal di may xamal ne Sénégal day mooy capitalu mondial bi nga xam ne wàllum ndox ak càmbar ko moom la ñu fas yéene waxtaanee. L'Enquête Quotidien ne ko ndox mu nëx la ñuy daal di waxtaanee ci àdduna bi. Le Soleil yéene kaay ne ndox mi kay daañu ko lëñ bëtee ci façon bu ne. Vox Populi ne leen tey leen lu toll ci 5500 doomu aadama ñëw fekk si nag 1200 sénégalais war nañu nu xool saafara ci juróom-ñeenteelu forum mondial bi nga xam ne ndox la ñu ko jagleel fii ci réewum Sénégal. Day dëkku kaw gi la ñu war a càmbar nag dëgg-dëgg jafe-jafe ndox nees def ba saafaraal leen ko. Le Quotidien ne fii ci réewum Sénégal kay ndox daf fee doyul, fii ci Sénégal ndox daf fee sellul. Yéene kaay bi ne ma 8 million ci doomu aadama ñàkk nañu ndox mu doy, waaye tam ñàkk ndox mu sell. L'évidence yéene kaay ne ma moo tax it Bougane Gueye Dany day daal dinay xëpp suuf ci cerek nag forum mondial bu ndox mi, forum boo xam ne ñépp nag war a ñëw fii ci Sénégal càmbar ndox mi. Bougane ne leen mbir mi de dañ ko def pàcco bukki, am ñun ca waroon boole nag te boolewu leen ca. Moo ne day bu ñuy waxtaanee loo xam ne askan wi la soxal te loo xam dina tax askan wi seen dundu ñoŋ, am na ñu bari ñoo xam ne war nañ leen ca consulter, defuñu ko. Njiital Gëm Sa Bopp ne événement la boo xam ne lu ñu mën a waxtaanee ci ndox bii moo ko gën a rëy, waaye nag ndox ma ñuy waxtaanee ci boppam dafa sellul ci réew mi déjà. Bougane ne leen waxtaanee ndox lu war la ndax amuñu ko ba mu doy, waaye tam boole ci nit yëpp da doon gën. Direct News ne seen o dëgg-dëgg luñ ci mënti waxit jafe-jafey ndox ci réewum Sénégal mooma lu ñu mën a tongal, lu ñu mën a jaaxal, mën noo sonal, lu ñu dal ñun askanu Sénégal, seen o moonu ko teg. Ndox manqué na ci réew mi lool ba jéggi dayoo, rawatina Ndakaaru bii nga xam ne li ñuy dund ci ñàkkum ndox ma suñu koo dund, kenn teguñu ko kudul seen o. Direct News dama facture yi cher lool, ku doon fay 1000 léegi yaa nga ca 2000 ak lu teg, te seen o moo ñu ko teg. Àll bi moom kenn waxul seeni wax, ndox mu sell te doy doom ju góor la fa, amuñu ndox bu nu jëfandikoo, rootaani nan ba maar day taali. Dëgg di nag Direct News ne mooy seen o lam ñuy teg ci jafe-jafe ku naqar moo ëpp nag lam ñuy saafaraal. Tribune yéene kaay ne ma fii ci Ndakaaru bu nu wootee jàmm ak ndox bu sedd day ca Casamance moom l'armée ba nag daal dinay wër ndomb rebelle bande armée yi nga xam ne ñoo nekk ca Casamance, daanaka armée bi yëpp teg na ci loxoom. Yéene kaayu dee média bi ne ma jàmbaar yi day ña ngay ñaax rek di waaf jëmale ca kaw rebelle ya, dawunu ca dara. Ñoom ña nga xam ne ñooy rebelle ya nag ña ngay daw. Salif Sadio daal di ñàkk rebelle yoo xam ne takku nañu lool. L'armée bi moom ñaar ci ñoñam ñàkk na leen. Réew mi ko di ne ma ay wa ca Casamance day juragul jàmm, lu toll ci 6000 ci doomu aadama daal dinañuy daw yeneenu gox, 30 ci école tëj nañ leen fa, ñeent ci rebelle ak ñaar ci soldat daal di ci ñàkk seenu bakkan. Dakar Times ne yi Salif Sadio day bëggul lenn lu dul daal di daw ba nii. Yéen kaay bi ne ma kenn gisagu ko, waaye njortu nañu ne ma ngay bëgg a daw de, gën a wutali nag bët saalum. Tribune yéen kaay ne ma docteur Cheikh Dieng de keroog ca marche waa wàllu ba ca diwaanu Pikine ten aaye woon leen ko, dañu koo jàpp ba nuppi daal di koy bàyyi. Walf Quotidien daal di may xamal ne Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade, Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ñooñee day la Macky Sall bëgg a écarté nag ci élection yi. Boo moytul nag coowoo akub xeexoo dana juddoo di ci réewum Sénégal de. Walf Quotidien ne ma Macky Sall day la mu ne woon dana nan l'opposition bi ba daanaka duñu amati ci réewum Sénégal ca la ne. Yéene kaay bi ne ma moo bu nalee l'opposition bi ku fiy des, en tout cas ma nga ca seeni tànk. Sud Quotidien ne ma Khalifa Ababacar Sall day waa Yewwi Askan Wi moom nee nañu nag moom la ñuy def seen tête de liste ci élection législative yi. Sud Quotidien ne ma Mamadou Aliou Diallo ak Mouhamadou Ngouda Mboup ay enseignants chercheurs lañu, xamle nañu nag lii ay fem la ci wàllu politique, waaye nag du luy ñàkk jur jàmm ci seen liste yooyee. Mën nañu kale Khalifa te seen liste yi du ko wàññi dara. Booba ci diwaanu Tëngéej, Le Quotidien ne ma PDS local bi day bëgguñu lenn lu dul ñu daal di dàq Daouda Niang. L'As Quotidien ne ma waajtaay législative yi day daal dinañ ciy dugg, te boo moytul nag député yi daañu leen yokku ci élection yi ñu jublu. Suusu aane ma gaayu Macky Sall yi daal ña nga sóobu bu baax ci yooyu la élection. Waaye nag ca diwaanu Linguère, gannaaw juboole gënu juboole Aly Ngouille Ndiaye ak Samba Ndiobène Ka, coow la day dafa daal di judduwaat ca saasi. Kàngam ya ñu woor woon ca ndaje ba ñoo daal di nag budde xamal Mamadou Talla ne ko fii ci Linguère danoo sonu nag ci diggante Aly Ngouille Ndiaye ak Samba Ndiobène Ka nda mbir mi am coppite. Vox Populi ne loo ci mënti déggit Mohamed Diagne bokk ci Macky 2012 ma ngay xam le ni ci élection législative yi day la ñu war a moytu ñoom waa Benno Bokk Yaakaar mooy séddaleem bukki ba bii bukki bii njuur bii sàmm. Bëggunu nag Benno Bokk Yaakaar ak juróom ci alliéem ya ñu gën a fonk daal di séddoo la nga xam ne moo gën jox leen ay déci. Sud Quotidien ne ma Nioro day liste parallèle boo moytul dana fa am. Walf Quotidien ne dafa mel ni déggu leen li ma leen wax de, moom Macky Sall ci boppam ci waajtaayu élection yii Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade, Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko daf leen bëgg nag defal bagage duñu bokk. L'exclusive yéene kaay ne moo taxit daal dina ñuy yeewaat coowal Adji Sarr Ousmane Sonko. Moo di Gajaga juriste ne juge d'instruction bi day mën naa jël ay dogal yoo xam ni mën naa gën a diis yii ñu jëloon. Ibou Fall chroniqueur ne kenn teguñu nag coow lu judduwaat te kenn dekkilu ko lu dul taskatu xibaar ya nekk ca France ñoo laaj Adji Sarr mbir mi dekkiwaat. Bassirou Diomaye Faye bu Pastef ci yéene kaay bi ne Union des magistrats bu Sénégal mënuñu lenn ci Ousmane Sonko na leer. Soro Diop ministère de la justice ne loo ci mënti déggit Adji Sarr mooy gént gi tere nelaw Ousmane Sonko neex. Suusu aane ma waa Yeewi moom waxtu woowu ña ngay waajal élection législative yi di xamal nag gaa yi ne nañu dem bindu ji.
Ji ndax coow laa nga bañee ca mbànjaxaan nga bindu gi daal mooy faj gàcce gi. Le mandat ne boobu day fii ci Afrique, société yi bàyyeekoo bitim réew ñi ngi dundaloo sunu soxna yi jaxaan na ma di leen liggéeyloo te fay ba daanaka demewu ni. Libération ne ma waxtu woowu ñuy tiit ci sunu ëllëg, gaa yi day ña ngay lekk sunu xaalis nice. Mutuelle bu santé bu agent bu état bi, gaa yi den koy ronxi ba maar day taali. Tribune ne ma retraité yi nag ña nga dal ci kaw IPRES, bëgg nag ñu yokk seenu pension, daal di sayalaat texte IPRES yi andi fa yeneen, waaye tam daal di leen di faj saa bu nu woppee ñun sunu mag yi. Libération ne ma daaneel ak man de ma wax ci kawteef yi nga xam ne daal dinañuy bari ci réew mi, mu di xaru gi. Laas ne ma ca diwaanu Pikine ab étudiant daal dina fay xaru, daal di jiñ lépp baayam ci yorin wu métti wu mu leen yor. Beneenu waajur wu góor daal di xaru moom it ca diwaanu Bambey. Libération ne ma ñeenti xaru la ñu am ci diggante àllarba ak dibéer gi Sénégal. Pikine am nañ fa benn, Bambey ñu am fa benn, Bunkiling ñu am fa benn, Foundiougne it am na fa kenn koo xam ne daal dinay xaru. Liñ ci mën a jàngat mooy bañ di xeebal nit soxlaam te bañ di xeeb benn dépression. Yendu leen ak jàmm, mbokk yi.
Jaajëf Mantoulaye Thioub Ndoye, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay.